Fekkee ni abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat, yéen ñi nga xamante ni yéen ñi suivre seen chaîne Mounawir TV. Di la wax tey doon nañ ko ak yéen ci guddi juróom ñetteel ga ñu ne ko ci julli. Balaa ñu gën a dem ci yaatal sax, bëgg nañ fekk da nga bees seen bi abonné ko, ñu ngi ñaan nga abonné, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. Kon ñu di jublu ci bésu juróom ñetteel bi, naaf li ñu ci war a def. Nee nañ ko ci julli ñaar guddi juróom ñetteel ba, ci julli ñaari rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, Lixlaas yi 12 yoon, Lixlaas yi 12 yoon, Yàlla Lixlaas yi 12 yoon. Moom Yàlla dana ko defal araf wu ca ne, moom araf yi Faatiha ak araf yi Lixlaas ya, Yàlla dana ko ci defal araf wu ci ne dana ko ci bindal tiyaabay ku jaamu Yàlla 1000 at. Te dana mel ne itam ku leel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 70 at ak yu teg, 70 at yu mat, boole ca màndal leen solu bande, boole ca màndal leen, boole ca màndal leen, woddu leen. Dana mel ne itam ku saraxe junni, dana mel ne itam ku goreel 1000 jaam. Te bu ñaanee Yàlla mu may ko ko, te bu ñaanee Yàlla mu may ko ko, te bu deewee dana dekkiwaale ak leer, dana dekkiwaale ak leer, dana dekkiwaale ak leer. Te buy jéggi siraat day le gaawee na melax, te dees na ko ràmbloo 70 nit ñoo xamante ni sawara yella woon na leen. Loolu moo nekk naa fi tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu leen jaajëfalaat bu baax ba beneen naafila bii di ñëw, incha allahu rabbi taala barakaatu. Loolu rek moo newoon naafila bi. Asalaam.
Bu fekkee ni abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.